Donnu Bamba doy na di mbër, toogelal ba weesu na tey. Xat warista martabatan yaa xalifatum nu xusay bërgu baatinoo ngi fi nun. Lambi diine jaa ngi fi tey. Géew bi yaana daama ko wub dem na taw ba dar na ko tey. Barakallah mbër du leloo, tekki leen ko seeni tubéy. Taw bu taaru taawu mbiram baay ba Mbàkke am nga lu rëy. Xanaa way tamaarifatan yaa xadimu naj lulu way. Mbër yi yépp toog nañu far doomi Bamba doon nu na ñay. Doomi ñay dafay bëri laf, doomi gaynde day bëri ay. Am njolloor ndaama du ko yab bay du sóoru baara ki boy yaaram ak sagan duñu yam. Ñëw du mel ni lem gunu fay. Yow sa ay gi neex na fi nun, yal na ñam yi sotti te doy.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi, ca di leen siyaare, ca di leen baalu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba, borom pàkk bii di Cheikh Ahmadul Muxtaar, yal na ko sunu borom yàggal ke wéral ko ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xaddim ak borom kër gu tedd gii nga xamante ni moo jiitu ju di Sëriñ Fallilu Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye yàggal fi taawam bu baax bii toog di Cheikh Moustapha ba yéeneem yépp mu àggale ko, waaye ànd kook mbooloo mi ak taalibe yi ak rakk yeeg ñépp. Mbooleem taalibe yi tey ji fu nekk jóge nañ fa ñëw ci bis bii nga xamante ni moom la sëriñ bi di baaxoo woote ci at mu nekk. Doy na sëkk ci ñii nga xam ne ñoo toogee jataay bi, ñu tudd ci rek ñenn ñoo xam ne suñ leen tuddee ñi ci des bu sëriñ Mori Gueye dikkee dina leen àggale. Di sëriñ Fallilu Mbakke mii toog moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma ak sëriñ Baara Mbakke moom sëriñ Dan Xariloo. Teew na fi léegi sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Modou Xari Mbakke Pofdi. Mboolem ay wëllëreem ñi mu bokkal sëriñ Touba di buntu kër yi Cheikhul Khadim yépp, ku dikkul yónnee nga ngir jikkoom. Kon ñun ñépp nanu maase ñaanal ku tedd kii nga xamante ni moom la ni xoole sëriñ Fallilu Mbakke moom Cheikh Moustapha. Kon kaddu yi ñetti kaddu rekk la. Sëriñ Mori Gueye dina ko tàmbali, yeneen yi ci des ci daayira bi la jëm, yeneen bi ci des kaddu sëriñ bi la. Bu paree sëriñ bi ñaanal ñépp, kenn ku nekk delluwaat ci jàmm. Buñ fi dellusiwaat demit, yàlla na kenn ku nekk yokk ci barkeb Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Mori, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha mii, di wax ni ñu ngi yëkkati suñu kàddu rekk ngir wax lu tuuti ci xew-xewe bis bii ñu nekk. Sëriñ bi wax ni mi ngi sant bu baax mboolem bokk yi. Xam ngeen ni bis bi bisub ñaan la, bisub fàttaliku la, waaye bisub delloo njukkal la. Sëriñ bi itam bi mu ko jàppee ànd ko ki bokk ak i taalibe ak i wóllëre. Bis bi ñim bokkal sëñ Tuubaa ñépp dikkal nañ ko ci. Bi ñu xëyee ak léegi, sëriñ Xaadim bu wax na ko léegi, sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ngi nii toog. Muy ñëw mu ànd ak sëriñ Asan Mbàkke moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Baara moom sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Moudou Moussa mi ngi nii toog. Naka noonu sëriñ Lamine Mbàkke moom sëriñ Xaadim moom sëriñ Moudou Moussa mi ngi nii toog.
Sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Abdul Fatah moom sëñ Fallu ñëw na fi ci suba, teewal fi boppam digganteem ak sëriñ bi, waaye teewal fi diggante sëriñ Moustapha ak njabootu sëriñ Fallu gépp. Kóllëre gu dox diggante sëriñ bi ak sëriñ Abdul Fatah moom la doon mot, moom la doon tànk yooyu la doon dox si. Sëriñ Abdou Mbakke, sëriñ Cheikh Abdou Mbakke moom sëriñ Cheikh Daaru Rahman ñëw na fi ànd ak ay rakkam, sëriñ Yeddaali ak sëriñ Moodu ak sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Mbakke moom sëriñ Abdoulahi ñëw nañu fi ci suba. Naka noonu sëriñ Xaadim Mbakke moom Cheikh Sidil Muxtaar ñëw na fi ànd ak rakkam sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbakke mii moom sëriñ Sidi Muxtaar, ñu duppee ko sëriñ Ahmadou Muxtaar. Ñu teew fi teewal fi sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidi Muxtaar di jëwriñu kër ga. Naka noonu sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan Xariloo. Naka noonu sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz Baara. Naka noonu soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Aliyu moom sëriñ Modou Moustapha. Soxna maam Ami Lo moom soxna Mbenn Ngaabu, bokk ci dëkk bi, bokk ci kër gi, am fi cër bi sëñ Moustapha am, ñu yendoo fi ak moom. Naka noonu sëriñ Ahmadou Mbakke Pëf di yabal fi ñaari rakkam muy sëriñ Moustapha ak sëriñ Seex, ñu teew fi teewal fi mboolem njabootu Pëf di gépp. Naka noonu sëriñ Basiiru Mbakke ak sëriñ Alhaaji moom sëriñ Abdou Lahad Baara moom itam teew nañ fi. Soxna Faati Xari Loo moom itam di jàmbaar bokk ci kër gi, moom itam teew na fi. Sëriñ Abdou Lahad Mbakke moom sëriñ Abdou Lakram teew na fi, ànd ak sëriñ Ahma Mbakke Lakram. Kon xam ngeen ni njaboot gi nga xam ni ñoom la sëriñ bi bokkal sëriñ Touba ci buntu kër yépp, fu ci nekk nit jóge na fa teew ci jataay bi. Naka noonu section yi ak fédération yi, fédération Ittihad Atbaa'il Xaddim ci suba boo fi mu ne gis ngeen leen ñoo ne ci waañ wi doon ànd ak waa Muxlisina liggéey bi. Naka noonu Ahibaayil Xaddim di daayira Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëñ Mbàkke Soxna Lo def nañ fi ab délégation bu am solo teew fi. Naka noonu Islaahu Daarayni bu kër sëriñ Mbàkke Madina teew nañ fi teewaay bu rafet rafet. Gis nañ fi itam léegi ci biir wax ji bi may wax léegi sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Abdul Fatah, wax naa leen léegi bi mu daanaka ñu ni leen sëriñ Xaadim ñëwoon na fi ngir kóllëre gu sëriñ Abdul Fatah fiq ak sëriñ Moustapha mii, waaye def gum ko def doom, waaye jàpp gum ko jàpp ci sëñ Tubaa tax. Waaye xam ngeen itam bu baax a baax cër bi itam bokk na ci li tax sëñ Abdou Fatah ak kóllëreem ak njaboot gii tabarkalla. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal daraje sëñ Touba seen diggante yàlla na ko yàlla yàggal ca dëgëral ko. Monsieur le maire Mbaye Tine ñëw na ànd ak mboolem waa kër Baaba gépp ci kóllëre gu sëriñ bi séq ak monsieur le maire, waaye jaayante gu waa kër Baaba jaayante ak moom, fas yéene ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba. Ba tax na kon maire ñëwu fi rek turu maire, waaye dafay ñëw ci turu kër Baaba gépp. Waa fondation Darul Islam ca kanam itam seenub liggéey ak seenub taxawaay ci dëkk bi ak seen engagement ak si na ci sëriñ bi, taxawaay yi ñu fi taxaw yépp ak éclairage public yi ñu fiy def ci dëkk bi Yooyu yëpp egsi na ci sëriñ bi. Sëriñ bi xam na ni yéen ak moom yéen a bokk dëkk bi, yéen a ji fi am rek moom ngeen fi am. Kon nee na mi ngi leen ci sant bu baax, ci leen gërëm. Kon du ma guddal. Li matoon a wax ca mat a xam mooy bis bi, bi ko sëriñ bi woote, da ko fee fekkat ñu di ko woote, mu ñëw sof ca ñooña. Waaye li wolof di wax, mujj woo puso bi mu réer, ku mu bokkal Sëñ Tuubaa rek teew nga fi. Ndax am na ñoo xam ni yittewoo ak yëg leen ak def leen ni sa bopp rek moo mën a tax nga xew la ñu fekk la fa nga nekk. Fii sori na, ca yoon wi neexut, ca jamono ji xat na, ca programme yi bari na. Kon bu ñu daggee seen yitte fekk si ko fii, moo tax ñu jël ci temps bi jot leen cant gi, xamal leen ni leen sëriñ bi bëgg na ci ñoom. Sëriñ Moustapha Diop Omar bokk ci njabootu sëriñ bi. Yàlla dogal sëriñ Moustapha mii di buntam, mu ànd ak waa Touba Sourang gépp, xëy ca suba yendu fi ba egsi fii. Kon lépp tax mun ñu koo lim, ndax moom miñ doon nuyu di wàcc ci moom sax yu bare bare daf ko fëtt. Waaye daal li ma ta xam rek mooy moom njabootu lislaam, njabootu yoonu murit, ñi mu bokkal sëñ Touba, taalibe yeeg am di jàmm yi ak wóolëre yi, ñëpp fekk si nañ ko fii. Kon nag xam na ni fii mooy dëkk bi. Muy ñaan ngeen ñaanal ko suñ borom Yàlla saxal ko fi ba li mu fi yéenee liggéeyal sëñ Touba, yéene fee liggéeyal sëñ Fallou way juróom wa, suñ borom Yàlla kàttanal ko ba mën koo def. Nee na mi ngi sant ñi ko fi fekk ñëpp ak ñi amoon yéene fekk si ko fi. Xam na ne bés bi bisub ñaan la, te moog ñi fi ñëw ñëpp ñoo ko bokk. Kon dañuy jox sëñ Xaadim Mbuub mu wéyal rek, jox sëñ Mamour Dieng, bu ko defee bu noppee ñu jox kàddu sëñ bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo sëriñ bi, di ko jëmee ci jëmm yu tedd yi nga xam ne ñoo teew fii ci sa kanam, ci kilifa yi ngi fi teew ñoom ñëpp, di leen nuyu te di leen siyaare, siyaare bu mag a mag, di la di xam ne ñoom leen yëkkati mooy jëmmi sëriñ Touba ak jëmmi sëriñ Modou Moustapha ak jëmmi sëriñ Fallou sa wayjur wa ak sa jëmm. Kon loolu ñu ngi ñaan ci daraje sëriñ Touba yàlla na yàgg lool, ba maanaam kenn ku nekk la nga yéene ci si yoonu sëriñ Touba yàlla na leen ko sun borom defal ci daraje sëriñ Modou Moustapha. Ñu ngi yëkkati nag ay kaddu yoo xam ne di ko jëmee ci dëkk bii di Daarul Islam Danki, muy kaddu cant yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci mbooloo mi, di ci jiital nag kilifa dëkk bi muy sëriñ Nijaay Modou Gaye ak Moustapha Sall. Ñoom ñooy kilifay dëkk bi, ak Fallou Galas mi nga xam ne mooy maanaam chef de village bi ci dëkk bi. Ñu ngi yëkkati ay kaddu yu cant ak ngërëm ci ñëpp ñi fi nekk, ak góor ñi ak jigéen ñi, ak tund wi nga xam ne itam ñoo wër Daarul Islam Danki, di ci jiital Taïf Mbakke ak Bayla ak Daaru Njaay ak Minam Saar ak waa Naar gi ak tund wi nga xam ne ñoo wër Daarul Islam Danki ñëpp. Ay cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci lépp loo xam ne dégg nañ ko ci ndigalul sëriñ bi, maanaam bu duggee seenum nopp ñoom ñëpp ñëw nañ ci doxin woo xam ne dana kawe njort. Kon maanaam ñi ngi leen ci sant ci turu Daarul Islam Danki gépp, di sant itam bokk yi nga xam ne ñoo bokkoon dëkk fii ci Daarul Islam Danki, te sun borom dogal am na ñoo xam ne ñi ngi fi ba léegi, am ci ñoo xam ne sun borom dogal nañu dëkk ci dëkk yu tasaaroo, ñi ñi ngi Tuubaa, ñi ñi ngi Italie, fu ne ay nit a nga fa ñoo xam ne Daarul Islam Danki gii lañ dëkkoon. Ñooñu itam ñi ngi leen di sant cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax lépp ndigal loo xam ne maanaam jóg na dugg génn ci sëñ bi ñëw ci sama man, maanaam ma ñu jàllale ko ci ñoom, kenn ku ne dana ca taxaw taxawaay boo xam ne ba mu war a def la. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant, di ñaan maanaam loolee maanaam mu yàgg lool ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Xanaa yëkkati kàddu cant maanaam ci mbooloo mépp, dëkk bépp. Bu loolu jàllee nag, li ci des nun taalibe yi nga xam ne nii noo fi bokk nekk, maanaam ñu gën a góorgóorlu ci maanaam fas yéene ci luy dundal dëkk bii di Daarul Islam Danki. Xam ne sunu cëra boo xam ne Sëriñ Modou Moustapha moo nu ko tànnaloon, joxoon ko sunuy waajur, ñu dëkkaloon leen fi. Kenn ku nekk sa maam, sunuy maam ñoom la fi sëñ Modou Moustapha andi woon ci ndigalul maanaam ba jamono ya ñuy liggéey jumaa ji, maanaam bañ moo meññi mbooloo moo xam ne moo masoon a dëkk ci lii di tund Daarul Islam.
Tey jii ñu bari ñu ngi fi nekk, am na ñoo xam ne itam ñu ngi ci réew mi comme ni ma ko waxee. Kon maa ngi soññ sama bopp itam di leen soññ ci ñu gën a góorgóorlu ci pas-pas, ci fas yéene luy dundal dëkk bi. Kenn ku ci sun borom jox wërsëg ci woo xam ne mën nga koo yëkkati ci luy dem ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne moo nekk ci dëkk bii, maa ngi ñaan kenn ku nekk fas yéene loole, ñu kenn ku ne def ci maanaam pexeem, def ci xelam, def ci xalaatam, ñu gën cee góorgóorlu fas yéene maanaam liggéey bii ñu fas yéene mu sotti ci jàmm. Te it ab liggéey la boo xam ne liggéey bu màgg la, boo xam ne nii dara féetewu ko kaw, ndax néegub Yàlla la. Néegub Yàlla nag boo xam ne nii maanaam sëriñ bu matub sëriñ moo ñëw ci sab dëkk defal la ko, jëf ju ko féete kaw amut. Kon nañ ko bàyyi xel, te it li ci mën a dem bari na. Kon maanaam nañ ko bàyyi xel te gën cee def pastéef. Loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp. Maanaam li wax ji nag moom sant rek la ak gërëm. Sant nañ bu baax a baax a baax tund bi ak bokk yi ñëpp ak taalibe yi, kenn desut. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bala may jox ki nga xam ne mooy jël kàddu daayira bi ak sëriñ bi, ñu may ko rek mu soññee ci, ngir danoo bëgg a taxawaat dëkk bi, taaralaat ko, dundalaat ko ba mu mel ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgge. Kon ñu jox la kàddu gi rek nga wax kàddu yooyu, ñu soog a tàbbi ci kàddu gi nga xamante ni mooy kàddu sëriñ bi. Bismillah.
Mamadou Moustapha, noo ngi lay nuyu nuyoobu lislaam, te nuyu mboolem taalib yi fi teew, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Daaru Islam wala ñi nga xam ne seen maam ñoo sosoon dëkk bi, àndoon ko ak Sëriñ Fàllu ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha. Ñoo ngi leen di nuyu, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la, muy ci liggéey boo xam ne ñi nga xam ne seen maam moo sosoon dëkk bi, àndoon ko Sëriñ Fàllu, seeni sët ak seeni sëtaat ñoo amoon benn initiative boo xam ne fu nu toll ñu ngi ciy waxtaan. Xëy na am na luñ jotoo liggéey, am na loo xam ne tam yéene nañ ko. Daaru Islam ca kanam liggéey la boo xam ne yéene mooy roy ak topp li nga xam ne mooy Touba ni ni def. Ñu xalaat ne ñun itam xëy na ñoo nga ca loola, ndax ndigal loolu jullit bépp la war, rawatina murit bu nekk. Waaye xëy na li nga xam ne mooy Daaru Islam ca kanam mën naa am ne ñi mu war dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seen maam moo sosoon dëkk bi, ñu ciy tàllal loxo ñëpp. Taxoon ñu doon roy ñoom wutoon ay rosi. Rosi yi nag yu 1500 la pour jigéen, at mi lépp. Góor bu nekk 3000 at mi lépp. Loola tam buñ ñu ko joxee, dañ koy dajale, xalaat, xool lépp loo xam ne dëkk bi yeyoo na ko ci lu koy taaral, ni ko Sëriñ Mamour Dieng waxee léegi, ak lépp loo xam ne kam nit ki amoon na yéene def ko fi te mënu ko, xëy na bu nu boolee ñun ñëpp suñu doole bañ koo xeeb, jumaa ji sax mën koo song ngir àggale ko. Loolu suñu yéene la, ñu koy leeral ñëpp. Rosi yi mi ngi fi, xëy na ku ci am yitte te fas yéene cee bokk, fas yéene boole ci liggéey bi wala fas yéene bokk ci ñi jëmale kanam liggéey bi, soo ñëwee dagg rosi bi, ñun dañuy jàpp ne kon dëkk bi ñor na la. Dañuy jàpp ne boo amoon ay millions tam da nga ko def si jumaa ji. Jàpp nañ tam boo amoon million, lépp lu dëkk bi soxla da nga ko fi def. Kon noo ngi tàllal loxo ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga ciy leeral, Baye Galas Dieng mi moo nekk président bi, man maa nekk secrétaire général bi, trésorier bi mooy Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye am na yeneen commission yi nekk ci biir, waaye lépp itam ngir leeral la ne ñoo ngi tàllal loxo ñëpp. Képp koo xam ne mas ngaa dëkk ci dëkk bi, moo xam foo mën a nekk itam, ñoo ngi ñaan nga bokk ci liggéey bi di ci jàpp. Am na ñoo xam ne itam ñoo ngi ko seere di ko liggéey, di ko saytu bu baax a baax. Lépp loo xam ne ñëw na itam dañ ko def ci dëkk bi ngir jëmmi ji nga xam ne moo toog muy Serigne Fallou, Serigne Moustapha, di ñu koy xoolee na mag ñi jàppee woon Serigne Fallou daan ko liggéeyal, ñun itam ñu fas yéene ànd ak moom itam ci lépp loo xam ne luy jëmale kanam dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Mahmadul Fadil. Mu ràng ñu mbubb moo xam ne dafa bëgg ñu jottalil ko ay kàddoom, muy kàddu yi sant, lépp ak cant rekk la, ak yoon wii xam ne moom la jaar te fekkoon mag ñi jaar fi, ak jubluwaayam ak waar wii mu nekk, ñi mu ko seqal mu bëgg leen koo leeral. Ginnaaw boo xamee ne sant na magam yii fi nekk, Tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadal mii ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gii fi jëkk, xanaa démb ba fi ne nii ñi ngi fiy ñëw, ci la tàmbalee ay cantam ak ngërëmam, di leen seeree li ci kanamu Sëriñ Fallu mii xam ne seere la, muy xamal leen ne leen amul lu dul ñoom, amul lu leen ëpp, dara jowwut it jeneen daraja ju dul seen daraja rek, ci seen suuf rek ci la nekk. Lépp lu mu def fii ñoom la ko defal, ndax Sëriñ Fallu bu ñëwee fii Sëriñ Cheikh Mbàkke la moo ko fi dël, indi ko fi mu jàng alxuraan, mu xamal ko ne lii cërub Cheikh Moustapha la woon. Ndax sëriñ bi leeralaat na lu bari ci ñu soññewaat ci cosaanul dëkk bi lan moo ko waral. Waxaat na ma ko léegi, mooy dëkk bi dëkkub Cheikh Moustapha la. Ki nga xam ne moom la fi Cheikh Moustapha njëkk a yabal, keroog bi muy ñëw daa am lu mu ko sant, ndax dana ko damaa bëgg ngeen nga dem fa sama reeru. Booba Taïf amagut, ndax 1933 lañ ko sanc. Ne ko damaa jubal si ci wet googu, te foofa mooy doon sama reeru, te yéen yéen a doon samay waxtandoo. Moom moomee bokkoon na ca ak suñu ku ñuy wax sëñ Mat Lo Mberi, ñu bari xam nañ ko ca Ndaam Taïf. Sëñ Siré mii fi jiitu ak mbokkam mam àndaloon sëñ Malick, fekkoon na booba Busra sancoon nañ ko lu jiitu loola. Sëriñ bi dafa wax ne ñu gën koo leeral ba nit ñi xam lan mooy wundu dëkk bi ak it ban taxawaay la fi am. Nee na loolu booba la tàmbali. Kon reerub Cheikh Moustapha la. Kon bu fi sëriñ Fallu ñëwee ginnaaw Cheikh Moustapha la fi ñëw, kon am na lu ko fi indi. Mooy loolu sëriñ Touba doon ñaan te Seydina Ibrahima ñaanoon ko, mooy ak njabootam nekk ca lañ war a nekk na xoj, kenn ku ci ne foo war a taxaw boo lëggatee buñ gëstoo gis la fa. Loolu rek moo fi indi sëriñ Fallu. Nee naat loolu donc moo ko fi indi moom mii. Ñu àndoon ànd bu rafet, ndax kenn ku ci ne la la fi indi ndigalu Cheikh Moussa la fi indi. Bi ñu ñëw ba dal fii, sëriñ bi da leen a waxoon ne leen bu ngeen ñëwee ba ci déeg bi, wet gu ngeen ko jëm mën ngeen faa la ngeen fa bëgg da ngeen ko fa mën a am. Te kenn ku ci ne ba ngay jógee dëkk ba ngay jógee de, waa dëkk ba déggaloon nañu ne yaa doon kilifa ak dëkk ba, mu indi la ci gott bi. Waaye objectif sëriñ Cheikh Moussa boobu mooy ndénkaan li ko sëriñ Touba dénkoon la bëggoon mu àggale ko, mooy jumaa ji ak taxawul ko njaboot gi ba bu ëllëgatee koo ci xool mu nur la sëriñ Touba. Te loolu sëriñ Saliou doy na ci seere. Cheikh Moustapha ne loolu mooy cosaanul dëkk bi ca jamonoy Cheikh Moustapha. Sëriñ Fallu it nee na bi mu fiy ñëw booba alxuraan la doon jàng si, sëñ Madou Gaye, sëñ Madou Aram. Kon yàgg na lool. Ginnaaw bi mu jóge fi dolli ko waatu xam-xamam. Waaye dañuy wax ne asar am na, am na yenn boroomi xam-xam yi wax ne ndax am na wala amul, waaye am na, ndax ñaar yu dajee rek am na lu ko tax, lu tax mu am. Ñi def ilmul munaasaba xam nañ loolu. Keroog bi mu ñibbisee dafa fekk Serigne Cheikh ñibbi ca boroomam, muy 1978, octobre 78 la ñëw définitivement. Keroog bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina la fekk, fekkiwul waxtaan woowee. Waaye sëriñ bii doon wax léegi mooy sëñ Madou Dieng, sëñ Mamour mii baayam la fekk mu boofu ca kanamu sëñ Mbàkke Madina. Mu mel ne kon ñaari yooyu tombe googu mu tombe am na lu suñ borom junju, moo ànd ak moom wër réew mépp. Loolaat moo jeexital bagsi ci moom mii mu taxaw taxawaay boobe, mooy mu wuutu ñëw ànd ak sëñ Fallu wër bërëb yépp. Bi mu ñëwee mu ànd ak moom mu dalal ko fii, doonoon nag jëwriñam, doonoon léppam. Kon taxawaay bii mu taxawit ak cant am na ci, waaye dafa wuutu mag ñi rek te sàmm loolee. Loolu nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke daana ko faral di wax, wa alal xalaf an yasuunu asaara salaf. Nee na buñ leen dénkee pusa mu réere ci yéen de, gàcce dana leen dal ëllëg. Kon war nañ koo ñongal ba bu ëllëgatee suñu laajee ana pusa ba ñu wan leen ko. Kon mooy taxawaayu Mamour mi ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam ñëpp. Taxawaay bi nag yàgg na ca baayam la woon, waaye dara demu ci ba tey jii. Nee na mooy kàddu yi tey mu doon jottale. Nee naat Sëriñ Fall bi mu fi nekkee njaboot gépp dañ koo dékkaloon, ndax njabootu Cheikh Moustapha rek la doon sàmm. Dëkk bi juróom-ñaari pénc lañ woon, mu dajale leen bañ nekk mennum pénc, Yenn mbedd kenn ku ci ne mu sooba àgg sa buntu kër. Am na ci ñoo xam ne fekke woon nañ Sëñ Tuubaa, waaye bañ ñëwee dañ koo nangul, jox ko seen bopp samaan wa taa, déggal ko lool, mu ànd di liggéeyal Cheikh Moustapha foofee. Jàkka ji dafa waxoon ne nañ natt jàkkee tey fi jafa Cheikh Moustapha bàyyi woon, nu mu toll ñu toll la nii. Mbaar mii fi mujj a nekk te nekkoon ci sowu jàkka ji naka noonu. Kër gi suñ ko nattee mooy këru Taïf ga. Kon loolu roy la doon def. Loolee nag dafa bëgg njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk, muy daayira bi ak tund wi, ñi nga xam ne ñoo fi dajaloo ñëpp, ñu xam ne loola la fi Sëriñ Fallu doon suuxat, moom it loolu dong lay suuxat. Nee na mi ngi sant mbooleem njaboot gi nga xam ne tey jii ñoom la nekkal nii, mooy seeni doom ak seeni sët, tey ñooy taxawu bis bii. Ndax Sëriñ Fallu 1989 la fi jóge ci weeru mars, boobaak léegi 33 at la. Am na fi jamono yoo xam ne bu ñu yaafusoon wala ñu sàggan wala ñu fàttee kóllëre wala duñ niti kóllëre, nee na kon tey ji bis bi buy ñëwaatee lu ñuy sosaat lay doon. Waaye keroog lañ ko taawu ci seen ñaari loxo, Mamour miy jiite leen. Daayira bee booba amagut, ndax ñi ci gën a féet ak mag booba mënuñoo lijjanti seen bopp. Am na ci ñoo xam ne xamuñu Sëriñ Fall, waaye ñu taawu ko ci seeni loxo di ko xoole Cheikh Moustapha ba bis bi mu fi ñëwee moom mii. Am nañ 10 at ak nangam mu door fii ñëw, te dara suutu woon ca jamono jooju. Nee na looleet lu ko marqué la ci ak dundam, wax na ma ko ay yoon yoon. Ndax dëkk bu ci ne bu fi nit jógee, kilifa bu fa jógee, dëkk ba day raaf. Waaye moom bi mu fi ñëwee fekk na fi jeexital boo xam ne wóor na ko ne fii la Sëriñ Fallu doon toog, wóor na ko ne lii de dañ ko yokk, ndax li mu fi fekk Sëriñ Fallu bàyyiwu ko fi. Kon njaboot gi nee na mi ngi leen di sant cant goo xam ne tàmbale ko ci seeni baay, ndax nee na loolu moo waral ren màggal gi nii mu ko wootee noonu, mu wootee ko ni te bëgg mu sax ba faw nag, mooy ñu tàmbale ci di ci fàttaliku Sëriñ Fallu, waaye ñaanal ci Cheikh Moustapha ak Sëriñ Touba, ñaan ci seen barke mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, àndoon ak Cheikh Moustapha, àndoon ak Sëriñ Fallu fii. Nee na ba faw waxtu wuñ bu bis bi ñëkkee ñu yàkkamte ko, ndax xéewal yi bawoo fii. Nee na njàng mi moo tax mu soññee ko ren lool, te bëgg ñu saxale ko noonu, mooy bala moo ñëw ñu waaj ko, suñ ñëwateet ñu xam ne màggal gi fii la ko woote ci biir kër gi. Li taxit nee na tey bis bii mu lii mu woote ko nii, Yonent bi salaa salaam suñ borom da ko waxoon ne ko li feeg yaa ngi fi nit ñi, Yàlla di leen di la ruse nit ñi, waaye ñoom it li feeg ñi ngi fi, waaye nag ñi ngi jéggalu seen borom, nee na suñ borom di leen rus ngir jéggal googu ñu koy jéggal, donte agguñu ci sa daraja. Nee na nag muy tëbbu nag ca waxi Yonent bi salaa la ko suñ borom waxoon loolee, ngir léegi donte mag ñi nekk ñu fet, ñi wuutu mag ñi nekk ci la la Yonent bi salaa salaam digaloon, mooy bu ñëwatee fii luñ mën ci istixfaar ñu def ko, luñ mën ci jàng alxuraan ñu def ko, luñ mën ci jàng xasida ñu def ko. Nee na toog benn jotaay jàng ko fi, ñaanal ci loolu ñooñu fi jàll, rawatina jafe-jafe yi fi am ci àdduna, te ñaan dong moo ñu ci mën a musal. Ndax alxuraan dafa wax ne saharal fasaadu fil barri wal bahri, waaye ci suñ loxo yii ci la bawoo nag. Ay pexe yu nit rekk la, pexe yooyee nag mënuñ ci am musal suñ bopp, waaye suñ borom mi sàkk nit ñi ñu sos loolu, nee na mën naa fexe ba mu dañ. Mu bëgg nag bis bii buñ ci jógee ñu tàggale koog lépp ci barkeb ñaan yi ñu fi def ak ki ñu ko doon defal. Nee na moo taxoon mu insister bu baax ci njaboot gi, bu ñu ñëwee ñu bañ a dellu ca kër ya, waaye ñu ñëw ci barab bi jàng. Bu ci kenn xeeb sa kàddu, ndax kàddu ga suñ borom di wax amin, nee na kenn xamu ko ci ñun. Te nee na suñu dajaloo rek Yàlla mën nañoo yërëm, ndax fañ jógee sori na, am na ci ñoo xam ne jafe yu barab yu sori lañ ak jafe-jafe yu bari lañ jànkonteel ba agsi fii. Kon nee na loolu mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax. Bisu ñaan la, waaye kenn ku ci ne sa wayjur wa fi newoon yañ ko ñaanalaale ci biir. Kon nee na loolu bokk na ci kàddu yu cant yi. Kàddu yi boppam nag yi nga xam ne doon na ko jottuleel ci jëmmi boppam, lii Sëriñ Fallu la dañu bëggoon fàttali bis bi. Mu nee na mi ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne woote woon na ko fi. Nee na ñëpp yëg nañ ko. Nee na kenn ku ci ne ku munta ñëw rek woo nga ko téléphone wala nga yëkkati sa addiya jox ko ci, mooy fële ca tool yële xam ne fa la daara donga ya nekk ca Kuppantum. Nee na kenn ku ci ne lépp loo ca def, nee na wëlbati ba jël fa xof sax, nee na boo ko defee yëg na ko, ndax moom nga ko defal te jëmmi boppam dong moo tax, te jàppoon na ni nit ñi ëggut ci ñoom foofu, waaye ñëw na ko du kawe nga jortam. Taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp am nañ ko ci, ñu liggéey ko liggéeyu pësteef boo xam ne nee na bu Sëriñ Fallu ñëwoon, nee na mënuñoo weesu lool. Dafay wax nag ne nit boo ko defalee njëkk danaa yàlla naa fekke sa bis, maanaam ba fay la ko ca. Nee na tey jii rek la am, jàpp na ne amul bis bu gën a kawe bisu Sëriñ Fallu bi. Nee na moo tax mu leen ci sant.
Ma ngi koy tàmbalee ca ña ba mu ko joxee ndigal, ña doon jël seen alal di ca def, ñi jël seenu ñaq dem ca liggéey ba, ak ñi jël seeni oto, ñenn ñi jël seen xaalis di ko yónnee te xam ne sax bis ba lu ko jagal ma nga ca. Loola nag nee na bokk na ca kàddu cant yi muy sëñ Mbaytin mii. Léegi nee na fàttaliwaat na ko, nee na taxaw na la jëkk loola ak bis boobee. Booba ba fi ne ni lépp lu mu ko mën koy jàppale, mu ngi koy jàppale te Yàlla tax. Du jëmmi maire bi, du jëmmi leen, waaye kóllëre gim dox seen diggante, nee na loola lay dundal. Te nee na yëg na ko bu baax, waaye na ko wóor ne ko ne du ko mas a fàtte ba mukk, du ko mas a fàtte ba mukk, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam, na nga xam ne jàpp na la, jàpp na la te du la bàyyi. Ñoom nee na xamuñu jàpp bàyyi. Ak njaboot ga ca demoon ñëpp, nee na mi ngi leen di dolleel ak cant, di leen gërëm, di leen xamalit ne foofee ay tool rekk la. Nee na foofa ay tool rekk la, ab liggéeyukaay rekk la ko def, waaye fii nag mooy kër gi. Nee na amul moom fu muy wut leneen yëfi boppam. Li fi Sëriñ Fallu bàyyi woon, nee na mu war koo suuxat dong moo tax nee na fenn fu ne mu tuñ ñu fa dem fa, lu mu fa am indi ko defar ko ci biir kër gi. Ni muy ànd ak yii nit wax na ma ko léegi, ndax jamono de dañoo toll foo xam ne koo àndal mu wutal la aw doxin, waaye moom de nee na wenn doxin rek la am, wenn doxin. Nee na ku ko séen ci leneen wala nga mas ko ci dégg it, na nga wóor ne loola du doxinam, waaye wenn doxin rek la am. Ba mu jógee ba fi ni nit nee na noonu lay doxe te fa moom la fas yéene doxe. Sëñ Cheikh Mbacke nag danaan wax naan loo wax def ko Yàlla rek moo ko man, waaye nag loo nërta dax loo nërut bañ koo wax. Bu ngeen ko xamee ba fi ne nii, nee na roy tànki Cheikh Moustapha ya ak lépp lu mu rëddoon mu fas yéene loolee rëddoone fang ba ñëpp teg ci seen bët ak sëñ Fallu, nee na loola ca la nekkoon. Jamono jiit nee na ci la nekk, ëllëg it nee na moom la am yéene nekk ci, te lépp lu mu leen digal dana ci jiitu, ndax nee na loolu la Cheikh Moustapha rëddee woon kër gi. Lépp lu mu leen digal nee na kenn du ko ca man ci alalam, kenn du ko ca man ci aw ñaqam, kenn du ko man ci ñaan diggante ma borom ba loola sotti. Nee na moo taxoon mu taxawal yëkkati jumaa ji. Nee na bëgg na nag su ko mënee ci alalam, nee na kenn du ko dégg, moo koy defal boppam, ndax ba mu koy tàmbali kenn yëgu ko te alal boppam a ci njëkk. Nee na yéen ñii xam ne ëllëg dañ leen koy laaj, ndax kenn ku ci ne danañ la laaj, kenn ku ci ne sa biir kër danañ la laaj borom kër ga noo yore woon kër ga, boroomu dëkk danañ ko laaj nu mu yore woon dëkk ba, kilifa gu ci ne des na la laaj. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na moo tax dong mu dinañ ko fàttali. Waaye nee na moom lim fas yéene te ca loola ca la nekk, nee na dana ci dem def lu mu man, ndax li ko war rek mooy def ci lim man ba mu fiy jóge, te ñaan mu yàgg lool nag. Waaye lu mu mën dana ko ci def ba julli ba taxawoo, te ñu ngi ko koy ñaanal. Yéen it nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax, ku ci am, ku ci man, ku ci xam loo xam ne mën na cee dem ak luy defar dëkk bii, nee na jiitu na ca, jiital na ca boppam di la ko soññi, muy ci daayira Moxlisina, muy ci waa dëkk bi, ndax ñëpp benn lañ, njabootu Cheikh Moustapha rek a fi nekk. Nee na mi ngi leen koy soññ bu baax. Nee na moom day yéeneem fi ne nii ak jubluwoom, nee na mooy sumb yi mu fi sumb yëpp àgg. Am na yeneen naal yu rëy yu mu xalaat ci biir kër gi, waaye nee na bëggut a tàmbali ñaari naal wala ñett, benn bu ci ne benn du ci àgg, wala benn du ca na mu ko bëggee du ko amee. Lu mu tàmbali nag dana ko sumb ba ne leen caabi yaa ngi nii, tàmbaliwaat leneen. Liggéey boobu Yàlla rek la ciy jublu. Kon ku ci def sa alal na la wóor ne ñàkkoo ko. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Suñ borom moom loo dof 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 du la nax, waaye kenn mënut a yeewu nag ba nax ko. Lim li ngeen koy joxit bul naagu mukk ni ci boppam la jëm. Nee na mënal na boppam, ndax li muy ama ko néew nee na doy na ko sëkk. Loolu ñun mën nañ ci seere, ndax bu fekkoon ne day jël li ngeen yor di ko def feneen, kon mu mel neneen. Loolu na ngeen ko seere bu baax. Nee na li ngeen koy jox fi mu jëmale te yaakaar na am na ngeen am ngërëmal Yàlla rek la leen koy defal. Yëfi boppam nag moo ci jiital boppam, boppam la koy lijjantil. Loolu la Cheikh Moustapha nekkoon, nee na loolu ci la nekk. Mi ngi leen koy seeral bu baax, di waxit ne ànd liggéey rek la, day seen jëwriñ ci buntu Cheikh Moustapha. Jëwriñ joojee rek lay seere, mooy da leen di dooñ rek, dooñ boppam ànd ak yéen di liggéey. Liggéey bi nag ku ci man ba ëllëg yaa raw ba faw, waaye ku ci yow fa sit sa bopp dong ngay nax. Ndax jamono toll na foo xam ne loo wax ñu teg ca ñaari baat wala ñu teg ca ñett ngir pexe seytaane rek la. Waaye nee na moom day ku muy soññ Yàlla rek moo tax mu di la soññ. Lépp liggéey bu mu wooteet wóor na ko ne Yàlla dong la ci jublu, moom la ci jubloo woote.
Nee na du ngeen ko dégg ci lenn nit loo xam ne du lu sëñ bi gërëm wala lu Yàlla gërëm wala sëriñ bi gërëm ko, du ngeen ko ci dégg mukk. Loolu daal nee na woon ñu gën leen ko soññ ci yoon wi. La ci jiitoon mooy ak jaamu Yàlla, ñu gën koo farlu, ndax Cheikh Moustapha nee na dénkaaneem bu mujj ba ñaari baat la, ñaari baat. Ba Cheikh Fatma dana ko faral di nettali lu bari. Nee na bañ ko joxee ba ñëwee am ngóob la wala ab bojjum dugub, yaakaar naa bis boobu la mujj wax ak waa Taïf. Képp ku ko jox loxo dafa wax ne ñëpp nañ maase romb ko te nañ ko ñëpp jox loxo, waaye képp ku ko jox loxo dara na nga taqoo di jaamu Yàlla, boole sariatu ak xaqiqa. Ni leen sariatu mooy maye jàmmi fii, xaqiqa mooy maye jàmmi fële. Nee na loolee nag fas yéenatu jéggi ñaari jéego yooyu, mooy jël tànkam bi teg ko ci sariya ak xaqiqa. Ku ca nekkul nee na séqoog lii la digle, ci loolu la nekk, loolu la waxoon. Di sant daayira yi la tàmbalee ca Muxlisiina, xam ne mooy daayira boppam bii. Wax leen ne leen daayira yi leen fi jiitu, yi fi Sëriñ Cheikh taxawaloon ak yi leen di jàppale, gis ngeen leen yoon wi ñu jaar te ñoo leen ci jiitu. Bu ngeen leen defee ay royukaay du ngeen juum. Nee na ngeen gën cee góorgóorlu yi ñu fi taxaw, ndax lépp liggéey Cheikh Moustapha la rek, te ngeen ànd te def seen bopp benn. Ñii xam ne ñooy taxawu bis bi, xam ne ñoo ko tàmbale woon ci jamono Sëñ Fallu, nee na du leen fàtte mukk, ndax tey ji ñoo taxawu bis bi ba mu jag. Te defe naa liñ fi jàng ci alxuraan bari na lool, muy Sëriñ Kabir Jang male ak Sëriñ Mor Jang ak mbooleem tund wi nga xam ne ñoo fi ànd ñëpp taxaw tax bis bi ba bis bi sotti ni mu ko bëggee, ak bokkam yii xam ne ñoo ko ànd ak moom wétti di ko fii. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne moo jublu woon bis bi mel defee ne ko nii, waxtu bu ñu agsee ci fii ñu mën leen a yeewi. Waaye daal baatub cant nee na bu mënoon a weesu tur wi, nee na dana ko weesale, ndax àgg na ci xolam foo xam ne am na tàmbalekaay waaye amut am yemukaay. Xëy na lam ñu waxoon gënu naa bari loolu, waaye kaddu gi ak it néew doole gi ak mbubb mi ñu solal mu ëpp ñu, moo tax nam war a sottee sotti wuñu. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon ñu jox ko kàddu gi, tàllal loxo yi mu ñaan.
Ki dolli mooy gën a sant rek. Waaw. Gën a sant rek. Waaw. Sama xol sedd na sedd boo xam ne sama xol, sama làmmiñ daa lott ci wax ko comme ni nga ko waxee. Waaye daal sama xol sedd na. Waaw, sant naa dëkk bi.
Waaw, mu ne sant na waa dëkk bi bu baaxit.
Ndax ñoo jiitu ci lépp, ñooy démb, ñooy tey.
Nee na waa dëkk bi ñooy démb, ñooy tey.
Waaw, kon nag wax dëgg maa ngi leen di ñaanal daal li ñu yàgg def ci sëñ Modou ba ci sëñ Fallu.
Waaw.
Ci nun ñi, suñu borom fay leen ko.
Waaw, nee na la nga xam ne yàgg nañ koo def, mag ñi tàmbalee woon ko ci sëñ Moodu, sëñ Fallu ba ci moom mii, nee na Yàlla na leen ko Yàlla fay.
Sama xol sedd na daal.
Xolam nee na sedd na guyyu.
Fi képp ku ma fi fekk itam xam naa ne moom ñor naa la.
Waaw, nee na képp koo xam ne jóge nga fi barab fekk ka feet, nee na wóor na ko ne moom ñor nga ko.
Waaw, kon nag moom képp koo xam ne fekk nga fi daal moom sama moom gis naa la ci sama bëti xol daal.
Waaw, nee na képp koo fekk rek gis na la ci bëti xolam.
Waaw, boole naa la ci sama bopp itam.
Waaw, nee na boole na la ci boppam it.
Waaw, maa ngi sant nag bokk yi nga xam ne sama kilifa yi nga xam daal moom ni ñu fi teewee mu rafet la lool.
Waaw, nee na mi ngi sant bokkam yi di ay kilifaam, nee na niñ fi teewee rafet na lool.
Muy sëñ Fallu ak sëñ Baara.
Muy sëñ Fallu ak sëñ Baara moom sëñ Mahmoud Xariloo.
Ak sëñ Moustapha Bofdi ak sëñ Cheikh Bofdi.
Waaw, sëñ Moustapha Pafdi ak sëñ Cheikh Pafdi.
Waaw, ñooñu Sama xarit.
ak sëñ Jiili. Waaw, di ay xariti boppam.
Waaw, ñoo xam ne tam yàgg na ma ñoom.
Waaw, di xam di wax leen ne yàgg na ak ñoom.
Waaw, di sant bu baax tam soxna Maam Ami Lo, mi nga xam ne moom sama ndey di sama kilifa.
Nee na mi ngi sant it soxna maam Amilo di ndayam di kilifaam.
Waaw, ak soxna Mariama Diop mooy
Waaw, ak soxna Mariam mu Jóob.
Ak soxna Naata ak soxna Xadi.
Ak ñi xam ne ñoom la bokkal sëñ Fallu, muy soxna Naata ak soxna Xadi.
Waaw, di sant, dañ ko fàtte tudd, soxna Jeen Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz Bara.
Waaw, nee na di sant soxna Jee Mbàkke moom soxna moom sëñ ba Abdou Aziz Baara.
Ak soxna Xadi Aliou.
Ak soxna Xadi Aliou.
Waaw, di sant daal ñëpp, ñëpp maa ngi leen sant.
Waaw, nee na daal mi ngi sant ñëpp ñëpp.
Waaw, man daal sama xol sedd na, mënu maa wax.
Waaw, nee na daal xolam sedd na guy yu ba nee na li nekk ci xolam mënu koo génne.
Sant naa daal.
Waaw, sant na nee na bu baax, jërëjëf. Kon ñu maase tàllal jox kàddu gi